Macha Allah, Baba, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli di sëlmal ci sayyidil awwalina wal axirin, di sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sëtam bi jekkiwaale ak ñun, muy Sherifa Adama Faye, di ko wàccee wàccuwaayam. Ni ko Cheikh Amadou waxee, lu wér la. Ñëw nga ci say biiri taalibe, fiñ la bëggee, fiñ la soppee, foo xam ni buñ la gisee suñu xol yi dafay neex te dafay sedd, ndax li nga doon dogitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dëggal ko. Kontaan nañ ci sa teewaay, yow ak sa xarit, sa wëllëre, sa genn wàll, Seyda Fatima. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Ñu ngi ndokkeel borom maqaama xatmiya bi it borom maqaama katmiya, Abul Abbas Mawlana Cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, bi nga xam ni ñi ngi dugg ci weeram. Buñ ci génnee, ñi ngi nar a duggaat ci beneen weeram, muy muxaram bi ak safar. Ndax ci muxaram bi, ci 12 fan ci la jot maqaama xatmiyam, waaye ci safar, ci guddi 18 fan ci la jot maqaama katmiyam. Ba pare mu gane àdduna ci weeru safar ci 13 fan. Te loolu Mawlana Cheikh Ibrahim moo ñu ko dëggalal. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani, moom mi nga xam ni mooy sunu sëriñu sëriñ, ki tax ñu jekkiwaale ci jotaay bi, jotaay bu barkeel bii nga xam ni bi Chérif tëjee rek suñu demoon jot nañ suñu càkkutéef. Jotaay bi firi na boppam. Mawlana Cheikh Ibrahim moom la ñuy rendre hommage. Bàyyi teewandoo ak ñun ci jëmmi doomam, bàyyi teewandoo ak ñun ci jëmmi sëtam. Mawlana Cheikh Ibrahim la ñuy rendre hommage, ki mu gën a bëgg ci kaw suuf, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ay sëtam jekkiwaale ak ñun. Bàyyi la ñuy rendre hommage ki nga xam ni moom la gën a bëgg gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, jekkiwaale ak ñun. Kon kañ jotaay bi farankulaay na, ndax bàyyi gërëm na. Ñi ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim, moom mi nga xam ni moom la ñuy béggee, moom mi nga xam ni moom la ñuy ndamoo, moom mi nga xam ni moom la ñuy puukarewu, moom mi nga xam ni moo yëkkati drapeau diine l'islam, samp ko ci ay gox-goxaat yu tumuranke yoo xam ni kenn ñeme wutoo woon nekk ci tax wane danga fay teg sa tànk. Bàyyi dugg ci ruq-ruqaat yoo xam ni kenn xalaatutoon ni nit ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah dana wax sax jëmale foofu ba naan dafay dem. Waaye moom dafa dem xuus, muy Nigéria, muy Ghana, muy Togo, muy Mauritanie, muy South Africa, muy gox-goxaat yu bari, teew na fa si jëmmam wala mbootam teew fa, deretam wala taalibeem, bay bay bu yaatu. Baay bi mu génnee àdduna ak léegi 47 ans la, waaye xoolal ci 47 ans yooyu ni nga xamee ni wooteem bi egg na fa, ak li mu màng ci ay xeet, ak li mu màng ci nombre De personnes yoo xam ni buñ koy xayma ëpp na 300 millions de disciples, ci koo xam ni wooteem bi matagul sax un siècle. Li mu liggéey ci diine l'islam, ku ko xam na ma wax, gisaguma nit gu ko liggéeyagum ci diine l'islam. Lu mu liggéey ci tarixa Mawlana Cheikh na Ahmada Tijani, ku ko gis na ma wax, dolli ma, waaye gisaguma nit ku ko liggéey ci tarixa Cheikh na Ahmada Tijani radiyallahu taala anhu. Du ma deñ di wax tagg bi nga xam ni moom la ko Maam Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu di tagg, ne ko na doy ëllëg yawmal qiyaam ndam ak puukare Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani ne Baye Niass suma taalibe. Loolu rek na ko doy ndam. Li mu jëriñ jaamu Yàlla yi ci Yàlla, gisuma nit ku ko def. Suñ nee tey dañ koy rendre hommage, delloo njukkal pour fàttaliku ko la, pour xam wala wax ci jëmmi njëriñ bi nga xam ni moom la Mawlana Cheikh Ibrahim représenté. Doomi Sénégal la. Wax ci Mawlana Cheikh Ibrahim ci taalibeem, mbégte da lay sonal, ndax jëmmi teraanga la boo xam ni du ay théorie, da nga ko dund ba pare gis ko. Ku la du déggee noppi raison rek danaan kii day xaabaabal, waaye dama bëgg ñu déggee ma beneen nopp, noppi koo xam ni dafa gis njëriñ di ko tàllal. Nañ ñu déggee ne dañuy wax ci benn doomi Sénégal boo xam ni waajuram bu góor sénégalais la, waajuram bu jigéen sénégalaise la, mu juddoo fii, màggee fii, jàngee fii, yaroo fii, amul benn xam-xam bu ko ñëw gane si rax ko boo xam ni dafa jóge ci keneen mu jàngal ko. Doomi Sénégal boobu nag moo tàllal li mu tàllal ba mbooleem xeet yi, mbooleem cinq continents yi, mbooleem der yi ñëw nañ uyu si ko, nangul si ko. Liir naa ci benn téere ñu ne toppeefu Mawlana Cheikh Ibrahim ci nationalité mi ngi toll ci 127 nationalité, 127 nationalité. Ku ñuy tëkkalanteeg Mawlana Cheikh Ibrahim, yow nga ne da ngay tëkkalanteeg qui que ce soit Mawlana Cheikh Ibrahim, bakken dugg na. Yàlla taxul ngay wax. Su dee ci taar, su dee ci xam-xam, su dee ci itte, su dee ci njëriñ, amu ci kenn. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mi ngi génn àdduna 26 juillet 1975 à Londres, à l'hôpital Saint-Thomas. Léegi rek Cheikh Abdou Ndaw mi ngi préciser waat heure bi parce que minuit 3 la ñu bindoon, mais 10 heures 45 47 la ñu wax, parce que dafa am lettre bi, certificat de décès bi. Kon boobu moo wér. Bi Mawlana Cheikh Ibrahim waree dem Londres, juillet la génn àdduna, mais juin bi mi ngi oo kenn ci bëkk néegam yi di Kabir Faye, ne ko: "Kabir, waajal, dañuy tukki, dañuy dem Angleterre." Kabir euphorique, dem di dajale bagages yi, lu ne mu yab, lu ne mu yab ci sac bi, lu ne mu yab ci sac bi. Mu ne ko: "Kabir," mu ne ko: "Naam baay." Mu ne ko: "Ragal naa booy ñibbisi da nga tal leneen, ndaxte bagage bi nga nar a indi dana diis. Yóbbul bagage yu yem rek, wala sa loolooy sa ndimbal." Tàgge na boppam balaa muy dem. Moo tax bi imaam di wax ne Baye dafa wax ak moom, ñu ne ko docteur yi nee nañ lii, mu ne loolu lañ wax waaye gëwuma loolu.
Sujet bi nga xam ni moom la ñu jox, dañ ne les merveilles de la fayda, kéemtaanu fayda, loo xam ni faydu moo ko wane te gisoo ko feneen te mu tumuranke. Bàyyi mooy jëmmi fayda. Kon actam yi mu posé te doo ko gis ci keneen te doo ko dégg ci keneen, kon yooyu la ñu war a tàllal. Moo xam ci diine bi, am na yu fi def yu bëri yu tumuranke. Moo xam ci politique, ci national ba international. Moo xam ci xeet yu fasantikoo yoo xam ni jëriñu nañ ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo xam ci façon yi jàngalinam ak école am li mu produire. Yooyu la ñu bëgg a taxaw faram-fàcce ko, waaye temps bi duñu ko may parce que 21 heures, 21 heures 30 laa bëggoon jël. Waaye jëmmi barke, loo seppi ci moom rek barke la. Pour wax ci dimension spirituelle Mawlana Cheikh Ibrahim, nañu àbb làmmiñam, nañu àbb waxam, indi dimension spirituelle Mawlana Cheikh Ibrahim, doog a dem ci dimension temporelle bi. Baye dafa wax mu ne: wusulul jamii masikina bi qabliya taxaqaqaqu man lam yukazib bi rabbiya wa jawbi wa yaa fi lmaarifi lam turan faqad asura al aqtaabu an darki shaawiya bi fadli illahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbu rasulillahi taa nabiya alaftu yaminan innani la yuhibuni siwa ashadi wal aqsu fi lxaali buxdiya wa inna xutuuti lil anaami sahaadatun falam yaxsha man raani wa atiya wa ma qultu qawli shaati'an mutabaddi'an wa ma masani sukrun yuxayibu akliya wa ma qultu haada duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubaaxu li xayriya. Déggal bàyyi lu mu wax: wusulul jamii masikina bi qabliya taxaqaqaqu man lam yukazib bi rabbiya. Nee na képp koo xam ne dikkal si na ko ba jàpp ci buumam gii, te buumu baay gi du dara lu may laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullahi. Nee na képp ku ko dikkal si ak koo mënti doon ba téye ci buumam gii, da nga egg ci Yàlla, te dana ko dëggal koo xam ni du kàcc, du kàccal boromam. Képp koo xam ne ñeme na dëgg rek, dana dëggal ne képp koo xam ne toppee ak Mawlana Cheikh Ibrahim, da nga jëriñu ci Yàlla. Mu ne xuus na moom Mawlana Cheikh Ibrahim ci domaine spirituel, xuus na, jéegoo na jéego yoo xam ni ba egg na foo xam ni tànk ku mës a jéego dem ci Yàlla musu faa tegu. Te bu ko bëggoon expliquer ñi nga xam ne dañoo am cër ci Yàlla, naan ci leer yi ba màndi ñoom par rapport ak seen mandité fa mu yegg, axtaab yu mag yi, nee na bu leen ko bëggoon expliquer, ñooñu danañ lottu pour comprendre fi mu yegg ci Yàlla. Mu wax mu ne loolu nag mi ngi ko am bi fadli illahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbu rasulillahi taa nabiya. Nee na loolu mi ngi ko am ci ngëneel ak Yàlla. Nañu fàttaliku ne zalika fadlullahi yuxti man yasha. Yàlla mooy cëral doomu aadama lu ko soob. Waaye nee na maa ngi ko am ci mahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ci teg? Alaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa ashadi wal aqsu fil haali buxdiya. Nee na maa ngi giiñ dëgg dëggi dëggi ngiiñ. Bàyyi lan lay giiñ? Mu ne ki ma bëgg mooy ki gën a texe. Moo tax nit ñi di rëj rëj doo ci mahabatu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ay surafaawu na ci doy exemple li Cheikh Amadou wax léegi. Chérifa Adama Faye, deretu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal maqaama boobu ni mu kawee, xoolal ni mu fooree, xoolal ni mu sellee, xoolal ni mu màggee. Mu jël ko teg ko si suuf ne doon taalibe Baye Niass moo ma gënal.
Waaye Baye waxoon nañu ana kan mooy suma taalibe ci yéen, moo gën a jafe mercure rouge, kibritul ahmar. Waaye nag teg na ci nee na ki gën a texe aadi mooy ki nga xam ni moo ma bañ man Baye. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa inna xutuuti lil anaami saadatun falam yaxsha man raani wa xattiya. Nee na samay mbind, samay mbind man Baye, texe la ñeel univers bi. Waaye lan mooy mbindu Baye? Mbindu Baye, mbindu Baye la. Waaye mbindu Baye mooy defar ak Baye. Xoolal Baye ñi mu samp dem ñoo liggéey liggéey bi yëpp. Samay mbind texe la ñeel aalam bi. Waaye mu ne texe ñeel na képp koo xam ne gis na ma man Baye, wala képp ku gis sama mbind. Damay faral di wax ne ñi gis Baye torox bëri na, waaye ñooñu doomu Alaaji Abdoulaye bi lañu gis, waaye gisuñu xaqiqatan Mawlana Cheikh Ibrahim. Lu tax? Moom wax na ne wa minhum man yaraani wala yaraani, wa minhum man laa yaraani wa yaraani, wa minhum man yaraani wa yaraani, wa minhum man laa yaraani wala yaraani. Nee na am na koo xam ne gis na ma te gisuma, gis na ma te gisuma. Dafay niru contradiction. Maa ngi jàkkaarloog Seydi Bousso, gis naa Seydi Bousso, maa ngi koy gis. Bàyyi nee na gis am na ñoo xam ne gis nañ ma te gisuñu ma. Ma gis Seydi Bousso rek ne kii de ah, te fekk li Seydi Bousso la ëmb ci mbóot mooy waaja, loolu laa gisut. Mu ne am na ñu ma gis te gisuñu ma, am na ñu ma gisul te gis nañ ma. Ñi organiser lii gisuñu Baye, parce que bi Baye génnee àdduna ay at lañ ci teg ñu doog a juddu, waaye gis nañ ko. Mooy gisuñu jëmmam jë, waaye gis nañ xaqiiqa ba, moo tax mu jaral leen. Am na koo xam ne nee na gis na ma te gis na ma. Leer na ma ni Serigne Aliou bokk na ci, leer na ma Cheikh Omar Touré bokk na ci, leer na ma Serigne Ousmane Ndiaye bokk na ci, leer na ma ñooñu damet bokk nañ ci, leer na ma bëgg Baye nii bokk na ci. Man ñi gisuma Baye, waaye gis naa Baye. Am na koo xam ni gisuma te du ma gis mukk. Baye nee na képp koo xam ni gis na ko, texe ñeel na la, ak képp ku gis mbindam. Mbind zahir bi mooy li mu bind, waaye man defar ak Baye moo tax may wax. Boo ko gisee sa roxo dana sujjóot, danga ko topp, parce que jëmmi yiw lay doon, jëmmi mbaax lay doon, jëmmi njëriñ lay doon, jëmmi ngëneel lay doon. Mu ne wa maa qultu qawli shaati'an mutabayyi'an wa maa masani sukrun yuhayyibu akliya. Lii may wax nii waxuma ko ci mandite de, wala leer yi jàpp ma ba gëlëmal ma. Mu ne déedéet, leer yi musuñoo gëlëmal sama xel. Am na koo xam ne day màndi ci leer yi di wax, bu paree ñu ne ko yaa waxoon lii, mu ne déedéet du man. Waaye Baye nee na leer yi musul gëlëmal sama xel. Je suis toujours lucide dans mes propos. Mu tegaat ci mu ne wa maa xultu haza duna iznin wa innani laa axtamu sirran laa yubaaxu li xayriya. Mu ne wax lii ma wax nii waxuma ko sama coobare bopp de, waaye dama ko wax ci ndigal. Te na ngeen xam ni làq naa mbóot yoo xam ni daganul keneen ku dul man mu xam ko. Xoolal rek li sëriñ bi wax léegi, Seydi Arabi di indi abiyaatu Mawlana Cheikh Ibrahim: wa samma wara al ëkli ma law zakartuhu yuriu dimaai man aqaalu mawaniya. Mu continuer: faza cheikhu sibtul Mustafa aynul Mustafa wa waarisu maahin kaana min qabli maaya. Nee na xam naa ci sëriñ bi Abul Abbas Cheikh na Ahmada Tijani loo xam ne mi ngi ci ginnaaw xel yi. Cëy bu ma ko waxoon, kiñ ne moo ma gën a bëgg, moo gën a jeex ci man, Mooy jël paaka taqali sama bopp ak suma baat, tuur suma deret. Moo tax mu ne waxuma lii lu may ci ndigal, waaye làq naa mbóot boo xam ni daganut keneen pour man xam ko. Ci biir way bi am na fu ma tëb. Waxat alimul aqwaamu anni qadimuhu wa waslu abibulaay yulfa bi wasliya. Mu ne ñëpp, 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 te bu nee ñëpp nag, le commun des mortels taxul muy wax, xaasatil xaas yi lay wax. Nee na ñooñu ñoom ñëpp xam nañ ni man mii maay jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jokkoog yonent bi yaa ngi koy am ci jokku ci man haqiqatan. Boo koy Mawlana Cheikh Ibrahim, li nga xam ni posé na ko ci acte ci wàllu diine bëri na, tàllal nañ ko ci conférence su Kaarang bi, bëri na, presque jëlaloon nañu waxtu, mais comme ci tënk la ñu nekk, damay jéem a indi loo xam ni indi wuñ ko woon keroog te temps bi mayuñu ko woon. Waaye bokk na ci rajo bii may waxee muy riir, bàyyi moo ko njëkk a indi fii. Ba mu ko indee, ndaw lu tumuranke, lu ëpp ci sëriñ si téye nañ diingat ko ne wérut, daganut ci sharia, bidaa la. Coow li bëri ne tulleeg màlle. Ñu dem ba yeggee ko maam Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu, ak a yàgg maandu. Biñ ko ko waxee, mu ne: "Ah, Cheikh Ibrahima la boroom xam-xam la, lépp lu mu def am na fu mu ko teg. Man nag xaw ma lii fan la ko teg, mais laaj leen ko." Loolooy maandute, loo xamut maandul. Biñ ko laajee bàyyi, mu ne lii jumtukaay la rek buy tàllal waxu nit. Jumtukaay boobu araamut. Li araam mooy lan cay wax, lii dagan mooy lan cay wax. Coow li bëri, mais dem na, dem na, dem na ba tey jii képp ku tabax sa jumaa na pare, na lépp pare, karaleel, peinture na, lamp yi tàkk na, lépp pare, bu rajo ñëwut danga naan pare gut. Le temps a donné raison à Mawlana Cheikh Ibrahim. Ña ko doon di nga ñëpp samp nañ rajo. Faana faana yi doon wax naan bàyyi fay wax loo garab ba bàyyi xam na ci dara. Tey jii loo tànt soo amul rajo danga naan matagut. Kon foofu nañu delloo njukkal bàyyi ne ko jërëjëf, lu tumuranke la woon, bàyyi ko fi indi. Beneen bi nga xam ni jar na di tàllal bàyyi, ñëpp xamoon nañ ni mi ngi woon Ligue islamique mondiale. Ci jamono jooju mu fa nekkee, yahud yi xam nga nooni islam lañ, yàgg nañu xeex islam ci anam bu ne. Dem nañ sax ba dugg ci téere bi di ko jàng ba di ci soppi ay baat. Bàyyi dox un jour ba yem ci benn kaamil, foo ko fekk day jàng alxuraan, dafa taxawoon ak moom ba muy jeune, da daan jàngal baayam kaamil Baqara ba Naas guddi gi. Ba mu demee ba responsabilité yi ñëw, ñaari yoon lay wàccee kaamil par semaine. Te bàyyi dafa ñàkkoon jot, fu ne la daan dem, taalibe nit ñi, taalibe jinne yi, fu ne ci àdduna bi la daan dem. Taxaza faahul ajwaau sharxan wa maxriban yubidul huda fixlan wa xaala wa xaala. Traversé naa gox goxaan yi ci penko sow. Pour lan? Pour jàngale njub, pour tàllal njub ci sama làmmiñ, di woote di yee nit ñi, waaye ak ci sama xaal. Li pinkiina bi min kantoona bi chiina naiyan wa kawlaqu tatxu xat abantari xaala. Dem naa ba Pékin, fin fond Chine, ca Canton, ba suufu Kaolack, ne ma bàyyi sori nga nag, namm nañ la. Kon fu ne dem na fa, fu ne dem na fa. Alawtul bihaara zahiraati wa innani alawtul hura wal mudna bal hajibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Lan la ci teg? Lu daw yaram. Daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diina la yuridu xitaala. Naaw naa ci jaww ji, xotti naa géej gi, xotti naa jiiri ji, jël naa otoraay, Fu ne dem naa fa. Pour lan? Pour làq suma ngërmande borom. Pour lan? Pour tàllal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour lan? Pour servir d'exemple à la postérité, la jeunesse. Nee na fekk màgget naa, lompoñ naa, néew naa kàttan, waaye tey laa gën a ànd ak shawqu pour liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yahud yi duggee ci loolu nag, ba yem ci benn téere boo xam ni daf ci jàng ba yem ci benn aaya. Aaya bi logiquement, wa man yabtaxi xayra islaami diinan falam yuqbalu minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina. Yahud yi nag ci téere boobu dañoo dindi xayra bi, te aaya bi yax bi nan lay firi? Yàlla dafa wax képp koo xam ni dafa jàpp beneen diine bu dul islam, Yàlla du ko nangu, gërëmu ko, te keroog yawmal qiyaam ci way perte yi ci ngay bokk. Yahud yi dañoo yàgg say-say, ñu dindi xayra bi, mu doon waman yabtaxi islaama diinan falam yuqbalu minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Yahud yi dindi islam bi, léegi nag téere bi loolu moo ci nekk, mu firi képp koo xam ni jàpp na islam comme diine, Yàlla du ko nangu, te keroog yawmal qiyaam ci way perte yi ngay bokk. Bi bàyyi liiree loolu, affaire bi yéem ko, mu dem ci seen congrès bi wax ak Saltuut, ne ko: "Saltuut, mbaa wattu nga alxuraan bu baax, mokkal nga ko?" Mu ne ko: "Ah, maa ngi ciy góorgóorlu de." Mu ne ko: "Da ngay bàyyi léegi ma lay cuq ngay continuer." Mu ne ko: "Saltuut, wa man yabtaxi?" Saltuut ne: Xayra islaami diinan, continuer. Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Wa man yabtaxi?" Mu répété: "Xayra islaami diinan." Bàyyi ne ko: "Ah, téere bi de wane wut loolu." Mu ubbi, mu xool, mu ne: "Mais xayra bi mi ngi ci." Mu ne ko: "Lii noonu yee ko ci dugal." Mu ne ko: "Lan mooy pexe?" Bàyyi ne ko: "Lan mooy pexe?" Mu ne: "Ah, lii de doy na waar, nañ leen ko waxtaanee." Ñu dem ci congrès bi waxtaanee ko. Xam naa ñi mel ni man ne nañu lakk téere bi. Bàyyi ne téere bi production yi bëri na, benn bii moo tegu suñu loxo, ana yeneen yi nga xam ne ñu ngi circulé? Loolu kan moo ci mën a jot ba taal lépp? Ku indi proposition dafay faible. Ñu ne ko: "Bàyyi, ñu ngi lay déglu." Mu ne: "Xam nga nan la ñuy def? Dañuy xool borom baat bu neex, bu set, bu leer, ñu enregistré ko ci disque, tasaare ko ne lii la kii kuréel bi gërëm." Gaa yi xam ni loolu moo yenu maanaa. Ñu oo Seydi Mahmoud Khalil Xuseyri, mu jàng Alquran Baqara banaas ci njàngin bu leer, bu set, bu rafet, bu sell. Ñu def ko ci ay disque, jox leen ñu tasaare ko. Baay bi muy ñëw, ñetti disque la indi. Ak a baax, jël benn bi jox rajo Sénégal, moom lañ doon teg. Beneen bi mu teg ko ci jumaam ja. Fa la sunna boobu amee ba léegi, képp koo xam ne yaa ngi yore jumaa, balaa waxtu bi ñëw nga teg disque Alquran. Beneen disque bi mu jox ko waa Gambie. Tey jii bu mbir yi sànkuwut, nañ ko sante Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Loolu tumuranke la rek. Beneen bi nga xam ne naa ci taxaw ci wàllu diine, képp koo xam ni yaa ngi doon def daawa ci diine, bundu xataal nañ la, toroxal nañ la, ñii rey nañ leen, ñii déporté nañ leen, ñii exilé nañ leen, ñii nee nañ daan dangeen naan muut mbaa mott, ñii jël nañ seen doom incorporé leen dans l'armée, ñu dem guerre yi, seen doom yi dee ci, ñii bundu xataal nañ leen, ñii tëj nañ leen, ñii def nañ leen lu ne. Waaye mel nu Mawlana Cheikh Ibrahim ngay gis commandant de cercle bu koy seet si, di ko indil xaalis, di ko ko jox. Mu ne ko: "Yow, li nga may jox pour lan?" Mu ne: "Pour nga def ko ci nag, ci fi ngay def sa nag yi." Mu ne ko: "Nag yi ma jënd pour sama sang bi la, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yow gëmoo ko." Mu ne ko: "Yow bàyyi, yow sax ma gëm la." Di jël addiya di ko jox bàyyi, te moromam yi ñu ngi doon toroxal nawle Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax Ibou Diouf addu ne jaanu baloor la ñuy bàcc laar taxañ def ci mbuus nin ki nanka ku la laal dee si di barxamaay. Baloor mooy jaanu couleur yooyu nga xam ni laar mooy loolu Boucher yi di dàqee weñ yi yu sew yooyu ñuy dàqee weñ yi. Jaanu baloor nag, boo ko bàccee laar bi day xëm, nga jël rek dugal sa mbuus. Waaye ninki nanka boo ko gisee dee, bu la gisee nga dee. Koo koy Mawlana Cheikh Ibrahim.
Lañu bàcc laa def ci mbuus ninki nanka bu la laalee. Seydi Barhama mu ne ko daan fal di folli, ka daan yeble yebleetul, jëmam far na teew, kattan borom ca gën mooy Seydi Barhama ni wiccel gi ndee ci yëpp bëgg a daan la Barham du seen maas fam leen kawee de moo leen baax. Seydi Barhama mani assalaamu alayka, yaa doonu asraaru Tijaan jural bayda bi dooma Seydi Barhama.
Mawlana Cheikh Ibrahim, kéemtaan yu bari wane na ko ci diine. Bokk na ci ñetti vendredi yooyu te duñ ci taxaw, muy vendredi 26 février 2010, inauguration de la grande mosquée de Medina Baye. Sénégal mës gis na lu mu mësta woon gis. Déglu naa RFI mu ne gàmmu googu bi ñu defee seen estimation, 2,7 millions de personnes ñoo fa teewoon ci 70 nationalités yu wuute. Gàmmu googu ay taalibe Baay vietnamien ñu ngi fa woon, ay taalibe Baay bosniaque ak ay serbe ñu ngi fa woon, ay taalibe Baay chinois ñu ngi fa woon, ay taalibe Baay pakistanais ñu ngi fa woon, ay taalibe Baay jamaïcain ñi ngi fa woon. Xeet yoo xam ni kenn mësta xalaat. Ay taalibe Baay russe ñi ngi fa woon. Russe laa wax. Ki gën a bind ci fayda, ki gën a bind ci fayda du sénégalais, russe la. Rudiger Seesemann la tudd, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la, universitaire la. Daf ko jaraloon bàyyi lépp, gàddaay dem Nigéria, jàng awsa, takk si ñoom, parce que bàyyi daf ko yéem. Science islamique la doon jàngale ba découvrir Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Vendredi 31 mai 1968, boobu tamit kenn du ko fàtte, taarix dana ko noté. Lu tax? Couvre-feu dañ ko décrété woon ci territoire Sénégal bi. Couvre-feu 68, ñëpp xam nañ ni metti woon. Mayuñu juróomi nit yu toog di waxtaan, mayuñu leen ko. Décret présidentiel moo génn, Léopold Sédar Senghor, ministre de l'Intérieur, tàllal ko gouverneur yi, commissaire yi yépp di ko appliqué. Julli jumaa jot, sañu maa wax ni kenn julli wut, waaye xam naa ni ñu bari julli wuñu, waaye buñ jullee boog officialisé wuñ ko, parce que nanguwuñ ko woon. Ñépp toog comme jamonoy Covid bi rek moo gënoon grave. Waaye Maulana Cheikh Ibrahim, taarix bind na ni moom keroog julli na, yóbbuwaale woon na ñépp géew. Vendredi 21 juillet 1961, boobu tamit taarix bu ko fàtte, fële ca Égypte, université Al Azhar, seen jumaa jooju nga xam ni biñ koy créé, c'était au Xe siècle, plus précisément en 972. Jumaa jooju, les Fatimides ñoo ko créé woon. Boobu ba 1961, 61 ba 2022, étranger musu faa jiite. Ku ñu nangulul sa xam-xam te nga génnee Al Azhar, musu faa jiite. Doonal égyptien sax te nanguluñ la sa xam-xam, génnee woo foofu, doo fa jiite. Foofu la crème ñoo fay génnee.
Benn étranger moo fa mës a jiite, nit ku ñuul de surcroît, muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala. Te keroog ba mu fa jiitee, kéemtaan feeñ na, parce que bi nga xamee ni imam bi ñëw na, muy recteur bi, bi mu ñëwee gis Baay ci sàppe yi, dafa nangu, parce que xam nañ ko, yàgg nañu taseeg ñoom ci yenn congrès yi. Mu ñëw, plus fort mën fort, ne ko: "Sëriñ bi, dañoo bëggoon barkeelu ci yow nga jiite ñu tey." Bàyyi ci kersa ga ne tekk, waxul dara. Professeur nee na tekk tekkaaralu Bàyyi boobu nga xam ne lu ne lay wax. Kooku yaakaar ni Bàyyi parewut. Mu ne ko: "Boo ko waajut, nañu bàyyi ba beneen vendredi ñu barkeelu nga jiite ñu." Bàyyi ne ko: "Nay léegi." Jug ak jëmmam ju barkeel jooju, faasam yu jokkaloo yooyu, bëtam yu dijj yooyu, li ci ñuul ne kukku, li ciy weex ne tàll, xar kanamam gu leer googu, moom la Ahmed Sukayrij ji jàkkaarloo woon ak moom, ne ko: "Liy luxluxi sa dënn bi moo feeñ ci sa xar kanam bi, ba ku la ne jàkk xam ni yaay waaja." Bàyyi jug dem ci minbar bi, taxaw, firi ayka bi, téye dokk bi, nes tuut mu jël loxo bi dugal ko ci poche bi. Li ngeen di xalaat ak li may xalaat, loolu laa xalaat. Ñu yaakaar ni day génnee xutba. Mu ne nii, jël lunette yi sol, aj bopp bi, xutba xutba boo xam ni ba léegi taarix mi ngi koy nettali. Professeur émérite yi nekkoon foofu, dimension xutba Maulana Cheikh Ibrahim, profondeur u xam-xam bi da leen ëlëmal, ba recteur bi, imam bi dafa mujj jëlaat xutba baay bi di ko saraa, di ko jéem a expliquer pour mu yomb ci ñeneen ñi, yeneen punkal yi fa nekk. Loolu yéemu wutam, ça fait partie des merveilles de la fayda. Wal abdu qad laqiya ayna al ilm wa jaa iznun biduna wahmi. Religieux liñ fa war a wax dafa bëri, na ci doy tegtal rek xale yu ndaw yoo xam ne feraguñu soow sax ci waxin, ay 16 ans, 17 ans, 18 ans, 20 ans, nangam nangam, jël wér du tarixa tijaan bi ci egg foo xam ni keneen ku naanewut ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim, defal ci tarixa bi 100 ans eggoo fa, te mënoo faa egg. Lu tax? Tawaytu wa sahaltu tarixa ila al xaq li kulli muridin waslin lil xaq bil xaq. Tawaytu ibadati awalim kullaha bi chamaraya Mustafa sahibil fitti. Lem naa, bàyyi nee na lem naa, gàttal naa, yombal naa yoon bi eggale ci Yàlla pour képp koo xam ni bëgg na Yàlla, dëgmal si ma, ma eggale la ci Yàlla te benn coono loo ci dikkal. Kafaytu sihaabi fi tarixi anaaha wa kulluhumu bil jazbi naa la munaaha. Fegal naa samay taalibe yoonu coono ba ñoom ñëpp ci jëzbu la ñu jotee seen càkkutéef. Wa adwi liman qad abani kulla mahmahi ila al qadrati al ulya walaw kuntu ramida. Képp koo xam ne dëgg bëgg na ma, dëgmal si ma, ma yeggale la ci xadara Yàlla bi, doonte damaa joxañ. Borom isnu mooy waxee noonu. Koo koy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax xeet yëpp nangul nañ ko. Sunu tànt bi rek da koo wane. Kii du waa Burkina Faso, kii amul cosaan Mauritanie. Ah, Chérifa Adama Faye mi ngi cosaanam Mauritanie. Ki fi jógee léegi, Chérif Hamza, Maroc. Kële ca taabal ba, Nigéria. Noonu la. Koo koy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne Ibou Diouf ak koo xam nee na mbaal buy jàpp benn qualité jën, wallahi borom mënta mbaal.
Mbaal buy jàpp benn qualité jën, borom mënta mbaal. Fardul jaamiu bi doomaas Seydi Barhama, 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 baay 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 Barhama. Baay buy jàpp benn qualité jën, borom mënta mbaal. Fardul jaamiu bi doomaas Seydi Barhama, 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 Barhama,
Dëgg la. Te Baye bi mu ñëwee ci géej gi, nappul ay yabooy rek de ak ay waas. Moom ay gaynde géej lay jàpp, ay gaynde géej lay jàpp. Soo demee Mauritanie, maamu Chérifa Adama Faye yi, ñoom Cheikhaan yi, ñoom Michri, ñoom Jëkkini, ñoom Abdoulaye Guèye Ba di muqaddam bu rëy ci tarixa xaadiriya, bëri woon mbooloo lool. Bi mu taseeg Mawlana Cheikh Ibrahim, da koo fàdd mu wuyu si ko moom njabootam. Ñoom famille Hadi Ould Seyd, ñoom Abdoulaye Rabbani, punkal yooyu la Baye Mbaal. Dafa dem xool dof yi, ñi nga xam ne les intellectuels, wàllu yi gën a émérite, ñooñu la Baye Mbaal takk. Kon ñeneen ñi taxul muy wax. Kookoy Mawlana Cheikh Ibrahim. Aspect religieux bi dama ciy génn parce que day xaw a doy waar. Bàyyi ci politique foofu rek, koom ak société damay bàyyi, politique rek laay wax tuuti, après ñu tëj parce que day guddi. Bàyyi dafa ne ñi nga xam ne dañuy ŋàññ sëriñ si nga xam ne dañuy dugg ci politique dañoo xamut, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu réalisé ci buntu politique la ko réalisé. Mu ne bu ñu sell ñi, ñu baax ñi, ñu tedd ñi, ñi jàng ñi, ñi am xam-xam, ñi jub, ñi ragal seen borom deful politique, kon ñeneen ñee koy def. Te la nature a horreur du vide. Te buñ ko defee ba toog ci doole gi, seen loxo lay nekk. Danañ fekk góor bu set wecc, toroxal ko, tooñ ko, toroxal ko, te du mujj fenn. Wala ñu jël diine bi salfaañee ko. Bàyyi noonu la gisee. Moo tax bi occidentaux yi duggee Afrique, def fi liñ fi def, coloniser yu demee noonu, waaye dafa taxaw bind téere Ifriqiya lil Ifriqin, l'Afrique aux Africains, di conscientiser les Africains ba li nga xam ni mooy le panafricanisme. Te président, nu mu tuddati, le Ghanéen Nkrumah initié woon ko, bàyyi ko bootoon. Le panarabisme, Gamal Abdou Nasser nekkoon ci, bàyyi ko bootoon. Ci politique boobu ba ci yahud yi, ñi nga xamee ni noonu lañ duggee Palestine, jël seen dëkk, yàqate ko, aakimoo ko, di leen bundu xatal. Bàyyi bépp congrès islamique mondial taxaw na défendre loolu, di ko ŋàññ ci ay waxam, di ko ŋàññ ci ay mbindam, ba par vendredi buy xutba dana ci taxaw. Ba léegi loolu moo wéy. Journée Quds, il faut que ñu def ko gàmmu, pour wax la ni moom le sort des musulmans loolu daf ko intéressé woon. Li nga xam ni mooy création OUA Sénégal, ñaari groupe ñoo ci doon wax, mooy ñi nga xam ni waa Ghana, waa Casablanca, maanaam waa Maroc, ak ñoom ci le camp des progressistes lañ bokkoon, maay ñi nga xam ne dañoo dëgër pour ne nañu créer OUA pour ñu am doole. Sénégal ci le camp des faibles la bokkoon. Senghor baay bi sénégalais, mais fi la ko ne ñukk nekk ci ñële jàppale leen, parce que OUA dafay dëgëral unité africaine, fa la suñu doole nekk. Baye dafa yàgg a combattre loolu ba ci mouvement yu mag yi. Baye invité nañ ko Ghana ci benn réunion boo xam ni dañ doon créer benn institut africain pour les sciences. Bi nga xamee ni dem na foofu, tase na fa ak Brejnev, muy président URSS, ak ki nga xam ni mooy général Tito, muy maréchal Tito, muy bu Yougoslavie. Bi Baye jëlee kàddu, dafa wax ni ñàkk a bokk ak nit diine, ñàkk a bokk ak nit askan, ñàkk a bokk ak nit culture, ñàkk a bokk ak nit lu mënti doon, warula tee ngeen jaxasoo, ngeen di diisoo. Parce que Baye nee na: "Je vois le monde comme étant un village planétaire." Bët bi may xool àdduna bi mi ngi mel nii as dëkk. Nee na bu ñu dajee ci pénc mi, nañu waxtaanee li ñu bokk, ku ne jël ci sa wàll. Waaye bu ñu génnee pénc mi, ku ne na dem sa kër. Tey jii Li Cheikh Amadou di doxal ci këram bokkut ak li Malick di doxal ci këram, bokkut ak li Baba Gaaj di doxal ci këram, bokkut ak li comment dirais-je, Bëgg Baay Képp di doxal ci këram. Amaana kër Bëgg Baay Képp, amaana Maymuna moo yore kàddu ga. Am na amaana kër Cheikh Amadou, Cheikh Amadou moo yore kàddu ga. Amaana kër Malick, tantôt Zara yore kàddu gi, tantôt mu yore kàddu gi. Dafay am ku nekk ak règle yi ñu fay tëral. Am na kër goo xam ni borom kër gi 11 heures lañ ko may, il faut que mu ñëw. Am na kër goo xam ni comme Cheikh Abdou Ndaw, heure bu ko neexee génn, heure bu ko neexee dugg. Am na ñoo xam ni moomuñu ko, mënuñu ko. Kër gu nekk ak règle ya fay daw. Mu ne nag boo demee sa kër, tëralal say règle bopp, waaye penc bi moom na ko ñëpp bokk waxtaanee ko, comme ñëpp ci la ñuy dase. Keroog Brejnev dafa yéemu ci xalaatu Mawlana Cheikh Ibrahim boobu. Nga gis ci wàllu politique, kii nga xam ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum créé woon na benn parti, ñu tuddee ko Parti pour la solidarité sénégalaise. Mawlana Cheikh Ibrahim était son premier souteneur. Ba bi ñuy campagne, dafa jël ay doomi boppam, tas leen, ñu dem Ndukumaan di ko campagne. Te nee nañ présidentielle boobu moom moo gagné woon, dañoo dëpp carte bi. Kon yàgg na imprégné wu, dem ba créer Union nationale des religieux, dox ci jënd oto bees tax parcourir 5000 kilomètres pour ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine gi ñu bennoo. Suñu deful loolu, ñeneen ñi nga xam ne dañoo jàng tubaab danañ leen teg loo xam ne dana gàllankoor seen diine. Ñoom nañu bennoo, am force ba lépp lu ñu def ñoom ñu mën leen ko contrecarrer bu fekkee dëppoowul ak suñu diine. Koo koy Mawlana Cheikh Ibrahim, ñi ngi koy yemale fii, waaye mënuñoo tëj te du ñu fàttali génn ak àdduna Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax jàngale yu foor yu kawe moo ci nekk. Te sëriñam muy Imam Assane Cissé radiyallahu taala anhu moo ñu ko nettali. Waaye ci bàyyi xoolal Ghana, aspect religieux bi daf doy waar. 16 000 personnes en 48 heures ñu tuub dugg ci diine l'islam. Fan nga ko mës a gisee? Sëriñu Cheikh Abdou Ndaw di Imam Assane Cissé, di sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim, di mbootam, dem na Cameroun ci benn jotaay, mu tuubal 1251 personnes ci benn jotaay. Dem na Tchad ci benn jotaay, mu tuubal 883 personnes. Après mu delluwaat fa tuubalaat ñeneen ba mu egg 1400. Te ba muy tuubal 1251 personnes yi, c'était 6 mois avant son décès. Karaama bàyyi la, mbootu bàyyi. Te am na yeneen yuy ñëw. Wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imami nujaba. Génn àdduna Mawlana Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikh Ibrahim jëmmi Alquran la. Moo tax nee nañ wàccee nañ 18 kaamil. Jërëjëf Baye. Képp koo xam ne da nga koy rendre hommage, boo koy jox cadeau, jox ko li mu gën a bëgg. Baye, Alquran moo doonoon léppam, moo doonoon wéttalam. Semaine bi ak li mu xat-xat-xat di ci wàccee ñaari yoon kaamil. Lii daf koy jàng ci téere bi di ko liir. Lii ngoon gi du ko xool ci téere, da koy tari noonu rek. Samedi la daan commencé di pare ajjuma. Samedi day jëlee Fatihatul Kitab ba Maïda. Dimanche mu jëlee Maïda ba suratu Yunus. Lundi mu jëlee suratu Yunus ba suratu Israil. Mardi mu jëlee Israil ba Shuara. Mercredi mu jëlee Shuara ba Saafaati. Jeudi mu jëlee Saafaati ba Xaaf wal Qur'aanul Majid. Vendredi ci la koy tëj, Xaaf wal Qur'aanul Majid ba minal jinnati wan naas. Di ko def ci suba, di ko def ci ngoon. Buy tëj, ñaari kaamil lay tëj. Kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim? Mooy ki nga xam ni sëriñ sépp, sëriñ sépp, sëriñ sépp dañuy daw buur yi. Lu tax? Parce que nee nañ dañuy góorloo seen xaat, yóbbu leen ci àdduna. Bàyyi ñaaram ñaaram yi fekki buur yi, taxañ leen def si mbuus. Buur yi bu ñu ñëwee, bàyyi moo leen di dicter sa loi. Da ngay xool ak borom alal yi. Sanusi doomu Abdoulaye Bayero la, buur la, baayam buur la, maamam buur la. Nangul Mawlana Cheikh Ibrahim, doon taalibeem.
Xoolal déclaration buur, adduna la seen bakken bëgg, waaye daf fekk doonoo taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Sanusi dafa toog mu ne képp koo xam ni takk nga soxna ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balaa fajar a jot nga dem sangu ji set pour waajal sa fajar, raw naa la te dootoo ma dabati. Xool ndax dégg nañ ma wala déet. Raw naa la te dootoo ma dabati. Taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim buur la woon. Issa Xaraabi milliardaire, doomam yi sax nee nañ ñoo ko ëpp alal. Xam nga milliardaire foo leen fekk luy fructifier seen alal, waaye daf fekk doonoo taalibe Baye Niass. Bi muy ñëw ci Baye, jaaykatu fulaar la woon. Moom dafa topp sunna boobu ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Chaque semaine day wàccee kaamil, te bu nekkee ci tukkim bi téléphone am du tàkk te kenn du ko seet. Périodiquement famille yam ku ci nekk am nga sa kër, am nga alal, am nga lépp, mais périodiquement dañuy tase, te bu ñuy tase seen réunion, balaa ñuy wax dara dañuy tas tasaare jukki bi, wàccee kaamil. Baye daf lay bëgguloo Yàlla ak statut boo mën ci am. Kookoy suñu sëriñ. Génn àdduna Mawlana Cheikh Ibrahim, imam mi ngi nettali, nee na toog na mu gis Baye, yaakaar ni Baye dafa mar, pour da koy may ndox. Mu dem uti ndox ñëw jox Baye. Baye mi ngi koy xool waaye jëlut. Ba toog tuuti, Baye wax ak moom, mu ne ko: "Ah Baye, man nga doon may ndox bi waaye jëloo." Mu ne ko: "Dama doon laazim, dama doon laazim." Téyewul kurus. Xool intelligence boobu, ne dama doon laazim, mi ngi ci lii de booram, téyewoo kurus di xaar dee, taxulaa fàtte sa awraatu tariixa tijaan. Yow mi naan taalibe Baay la, di ko def ci tayeef ak bànneexu ba kenn te kenn gënu laa rëy laa mi ne taalibe Baay ba du dëgg. Mu ne Assane, dimbale ma mat tëddee côté ndeyjoor. Ba léegi sunna la. Lu la docteur bi wax, wax ma ko. Bi mu demee ba docteur bi xool loxo yi mu sedd guy, mu wax ak imam ne ko kii xol bi mooy waaj a taxaw. Mu ne ko bi Assane ñëwee, mu ne ko lu mu wax, comme nee na sama maam daf ma xool, lu mu la wax nga wax ma ko. Mu ne ko bàyyi, docteur bi dafa ne loxo bu sedd bi dafay firi ne sa xol bi day waaj a taxaw. Bàyyi ne alhamdulillah, alhamdulillah, sant na Yàlla. Waaye docteur bi am na instant bu mu examiner Baye, wax imam ne ko: "Your grandfather is very strange. His body is sick and his heart is clean. Ton grand-père est vraiment extraordinaire. Son corps est malade, mais son cœur est pur." Mu ne mu fàttali maam ji aaya laaya bi: yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim wa ma dhalika ala bi aziz, walhamdulillahi rabbil alamin.